La une des journaux. Tey jii la yëglekaay yi li ñu xëy, Chérif lañ ci àndal, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Image ak mot, le drame ak gis nga ko, bâtiment bi daanu, juróomi doomu aadama ñàkk seen bakkan. Lii mu ngi xewe kon ca Tëngéej, ca ñu ko doon tabax. Am na nag ca biir lan nekkoon, ñoom ñi nga xamante kon ay ouvrier lan. Am na ci juróom-ñaar yoo xamante ne am na ci ay blessures légères. Journal bi ñëw na également ci identité ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy victimes yi ak témoignage yi, muy ay récits yu doy waar yoo xamante ni kon amati na fii ci Sénégal, muy ay bâtiment yuy daanu ci jamono jooju. Benno Bokk Yaakaar ba léegi ñi ngi taaxirlu di xaar seen candidat ci élection présidentielle yi, muy Benno, ak danger bi nga xamante ni dissidence yi, maanaam ñoo xamante ni xëy na mën nañoo ber seen yoonu bopp, ak obstacle parrainage bi mën naa nekk leneen, ak risques yi nga xamante sax ci seen avenir politique. Loolu lépp kon journal bi di L'Observateur xëy na ci taxaw seetlu. Ñëwit également ci li nga xamante ni mooy ñaari agent yu GIGN yi nga xamante ni kon jàppoon na leen ci mbiram faux monnayage. Dafa mel ni kon ñoom ak kan àndaloon nag seen acolyte bi kon yóbbu nañ leen ca kaso. Wàllu tàggat yaram nag, président Macky Sall mii di tël bal bi moom ñu ngi koy xaar kon ca stade Abdoulaye Wade samedi bi nga xamante ni kon ñi ngi amal finalu Coupe du Sénégal diggante Jaraaf la ak sa club ba di Stade de Mbour. Kon finaliste yi sax ñoom ëllëg le premier ministre nekk ministre des sports également dina leen recevoir. Journal bi Curiosité dem na également ci benn reportage boo xam def nañ ko ci marché des talibés fële ca Saint-Louis. Aubaine na nag pour yenn jigéen ñi nga xamante ni kon faral ni rek amee yenn li nga xamante bëgg nañ ko. El Hadj Diouf ci wàllu football ak équipe nationale ak ambassadeur bi nga xamante ni gis ko, El Hadj Diouf raconte comme jamais son rôle d'ambassadeur bi nga xamante ni kon moom la nekk ci Sénégal.
Ñu jàll ci Enquête.
Fii tamit ay borom xam-xam la, di ay intellectuels yoo xamante ni fan yi gis nga ko ñi ngi werante seen biir ci wàllu xam-xam nag lañ ko teg ci mbind. Mi ngi noonu, les intellos croisent la plume. Ku nekk nag boo d'accord ak gis nañ ci Boubacar Boris Diop, Felwine Sarr, Yoro Dia, ba ci sax Ousmane Cissé mi nga xamante ni ñaar ñi moom ci majorité bi leen bokk, ñaar ñi ci ay intellectuels. Li leen wutale nag fan yi gis nga ko mooy ci mbiram tolluwaayu réew mi. Ba tax na gis nga ko écrivain yu mel ni Felwine Sarr, Boubacar Boris Diop ak intellectuel yi nga xamante daal ñoo jege nguur gi, ñi ngi débat. Débat bi nag xaw naa féroce ak tamit exacerbation bi nga xamante ci wàllu tension politique nemmee noonu ko ak clivage politique yi. Journal bi ñëw ndax débat contradictoire encore possible ci espace politique fi Sénégal, ndax gis nga ko ay saaga, wax ju ñaaw rek lan fi xamee woon. Xëy na lii dina indi coppite ci lu nu mel. Et puis juróomi doomu aadama yi ñàkk seen bakkan ci immeuble bi daanu. Assise de la presse yi gis nga ko, journaliste tamit tey dinañ kon waxtaan seen biir, maanaam ndëpp bi nga xamante ni ñi ngi ko doon xaar ngir faj góom yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, mi ngi xaw a menacé métier bi.
Le Quotidien.
Zac Mbao, effondrement d'un bâtiment, ruine et larmes. Mel ni gis nga ko rek ginnaaw kon daanu yi ay rongoñ ña koy jooy ndax juróomi doomu aadama ak juróom-ñett yu ci am ay gaañu gaañu. Ci journal bi loolu daal di taxaw seet. Et puis assise de la presse bi, journal bi daal dina ci ñëwaat, monde déjà à terre. Et puis la xew fële ci Touba, les premières arrestations jëm ci li nga xamante ni kon mooy tuyau yi nga xamante ni fa la ndox mi doon jaar ngir ñu évacuer ko ci taw bi. Ay jigéen nag ñoo yoroon seen paaka di dagg yooyu tuyau, jàpp nañ ci ñenn ba ñu ngi leen di déglu. Et puis profil nouveau directeur technique national ci wàllu basket, fiche technique bi des experts, journal bi daal dina ci ñëwaat ak docteur Babacar Diop, moom napp gi la daal di wax.
Le Soleil lu mu xëyee.
Immeuble s'effondre, mu ngi noonu kon fële nga xamante ni kon moom mooy ca Zac Mbao, juróomi doomu aadama ñoom ñoo ciy ñàkk seen bakkan. Cité Cyprès la mbir mi daal di xewee ak image ak sapeur pompier ak secours yi ni ñu ko doon organisé. Borom journal bi ki ko jiite ngi ni Ndiakham Mbaye bind na ñëw ci sûreté urbaine bi nga xamante ni kon section de recherche arrêté na ñetti soxna yoo xamante ni gis nga ko rek ñoom lañ jàppoon ne ñoo doon saboté tuyau yi nga xamante ni fa la ndox mi di jaar. Et puis Sénégal ak Chine ñoom ñu ngay gën a jëflante daal.
Libération.
Ñëw ci li fi L'Observateur wax démb, muy élément GIGN yi ne woon kon danoo dugg rek ci tappale ki defar xaalis boo xamante ni kon dawut impliqué kon ci trafic de faux billets noirs fële ci Saly. Révélation kon ci li nga xamante ni mooy saisie beek 2 milliards yi, dara du ci baax nag ci 2 milliards yi. Kon mbir ma nag ma nga xewee ca teeru Saly ak enquête beeg brigade de recherche ak ni leen jàppee. En plus ñoom am na sax ay coupure 100 dollars yoo xamante ni amoon nañ ko mise en cause yi. Am na yeneen xaalis yoo xam ne daal am nañu ko ak seen i arme yu ñu doon jëfandikoo. Xaalis bi nag daanaka 3 millions 700 mille francs CFA la woon. Effondrement immeuble baak désarroi bi nemmeeku fa la ca dëkk ba. Et puis maître Ciré Clédor Ly moom état bu santé bu Ousmane Sonko moo ko tiital ba léegi.
Ñu jàll ci Tribune.
Journée dramatique.
Médecine pour Ousmane Sonko jëm ci li nga xamante ni kon moom mooy maladie bi. Waajtaayu màggal Tuubaa gi tamit gaaya nga ca.
Walf Quotidien.
Laurent Gbagbo, ancien président bu Côte d'Ivoire, barki démb def na conférence de presse. Gis ko ñëw na kon ci dissolution Pastef, intervention au Niger. Mu mel ni rek moom mi nga xamante ni mooy Laurent Gbagbo mi ngi fusillé bu baax a baax Macky Sall ak taxawaayam ak démocratie Sénégal ni mu koy salfaañee. Moom mi nga xamante ne bàyyiwul sax ki nga xamante ne moom la moo ko fa wutu di Alassane Dramane Ouattara. Et puis jëm ci réhabilitation Karim Wade ak épine dans le pied de Karim, mooy ni kon mbir yi des na ba léegi. Ces incohérences aussi, candidature Benno Bokk Yaakaar, L'Observateur daal dina ci ñëwaat, ñëw rencontre Macky Sall, Sonko, Atepa ak Adama Lam mi nga xamante ni kon ñoo ñooy patronat bi, ñu nga ca Touba. Ñoom it xalif général des mourides recevoir na leen. Dafa mel ni am na ay préoccupations yoon ko fa daal di wax.
L'As Quotidien.
L'As daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy enseignement Mouride Nouridine Diagne mi nga xamante ni gis nga ko gaynde 2000. Moom mi ngi nii tamit ay kàddu yoo xamante ni seq na ko ak waxtaan bi jëm kon ci économie digitale, piège intelligence artificielle, système d'information yi nga xamante ni kon gis nañ ko fii ci Sénégal, muy entretien boo xamante seq na ko yéen kaay bi.
Source A.
Source A ñëw ci dissolution parti bi kon di Pastef ak tamit circuit bi nga xamante ni administration bi moom la bëgg a emprunté ba Ousmane Sonko daal di ciy jot. Nee nañ doon demee ci jëppal commissariat bi mu nga xamante ni moo jiite jëppal, dem na ci cité kër góor gi fekk fa Sonko. Finalement kon jox nañ ko préfet bi ko jox moom it njiital prison bu Sébikotane. Ba fa Ousmane delloo, ñu daal di koy notifier li nga xamante ni kon mooy dissolution boobee parti. Et puis tamit sort des 24 jeunes Pastef arrêtés Guédiawaye, 18 placé nañ leen hier sous mandat de dépôt, buñ sukkandikoo ci journal bi. Ñëw également ci ay privatisation, ay infrastructure froid yoo xam ne daal ay tappale am na ci fa li nga xamante ni mooy ci secteur artisanal Ñëw ci émigration aux États-Unis.
bi. Ñu jàll ci Le Témoin.
Dafa mel ni kon xale yi am na yoon woo xamante jël nañ ko Ndakaaru, Nicaragua leen jaar ba ci Mexique, muy nouvelle route de la migratoire. Ba tax na kon journal bi sax nee na nag yenn saa yi ay njombe mën na ci am, xale yi di ci ñàkk seen bakkan. Ànd na ko mëndoo fen Diouf it mi nga xamante ni candidat la, mi ngi ci yéenekaay bi.
Sud Quotidien.
Ñëw ci radioscopie kon quatrième pouvoir, muy assise yi nga xamante ni kon médias yi am nañ ko fii ci Sénégal tey, moom lay tàmbali. Su ko defee gis nga ko muy Mamadou Thior mi jiite CORED, moom it am na loo xamante ni daan na ko jox, faire en sorte que kon ab presse plus professionnelle loolu lañ bëgg. Ba tax na kon penco boobu ñu daal di koy def. Coupe du Sénégal, Jaraaf mi nga xamante ne seen conquête 16e trophée, daanaka ñoom ñoo gën a titré sax ci lu ni mel. Effondrement immeuble ba fële ci Rufisque, juróomi doomu aadama ñàkk seen bakkan. Et puis Pathé Diagne mi nga xamante tamit gis nga ko, Vieux Savané ak Bouba Diop ñi ngi koy delloo ndukkal.
Tàggat yaram ak Record.
Ak gardien de but yu équipe nationale kon ñett lan, gis nga ko, dafa mel ni Diaw mi ak Seyni Dieng ñi ngi daal, gis nga ko. Et puis ki nga xamante ni mooy Edouard Mendy, comme moom gàddaay na dem fële ci Arabie Saoudite, place bi c'est discutable. Ah, fële tamit ca Espagne dafa mel ni Yamar mi gaa yaa ngi koy xëccoo. Ah, Yamal entre Maroc ak Espagne, ku nekk yaa ngi ko bëgg. Kii muy gone koo xam ne gis nañ ko ci Barcelone lu mu fay def. Et puis kii tamit di Bamba Dieng mi ngi ci stade Soxna Naata, xëy na fa lañ ko tële ak Bamba mi nga xamante un lion en situation très difficile, ndax dafa mel ni gis nga ko boobu ba léegi daal seulement 28 buts en carrière la dugal, joueur souvent blessé, il risque comme rek de suivre ki nga xamante ni kon mooy CAN beek petit écran boo saagunu ci télé bi la ko nar a seetaane bu dee élevé wut niveau, moom mi nga xamante ni mooy Bamba Dieng. Edouard Mendy tamit ak clubam ba léegi dafa mel ni ñi ngi bëgg a am match boo xamante daal ñi ngi koy xaar fële nga xamante ni kon mooy sa Arabie Saoudite.
Ñu tëjee ak sunu lamb.
Waaw, muy Tyson ak roykaay bi nga xamante ni moom la dan gis nga ko, muy videur la nekkoon ci boîte de nuit, finalement mu nekk un grand investisseur, muy succès boo xamante ni moom sa kii di Mike Tyson gis nañ ko. Mohamed Ndao exemple de réussite la boo xamante ni journal bi jàpp na ni kon ndaw ñu war nañ cee roy.
Merci beaucoup Chérif, ba ci kanam ci ba yëglekaay yeneen yi wala boog li ñu xëy ci ñaareelu pàcc bi ñu taxaw ci benn.